Est-ce que yéen complot wu leen Barthélémy Dias pour bañ mu am doole? Parce que Sonko moom léegi Ziguinchor la féete, fa lay liggéeyee. Khalifa Sall xëy na am lu mu bëgg. Barthélémy nekk maire capitale, war a nekk député. Est-ce que yéen complot wu leen Barthélémy Dias ngir mu bañ a falu?
Man li ma gëm laa lay wax. Barthélémy Dias, li ko dal, c'est un problème interne à Taxawu Sénégal. Ñoom ñoomu neen la.
Kon da nga bëgg a wax ni Taxawu Sénégal, ñoom Khalifa Sall ñoo xeex Barthélémy?
Non, dama ni c'était problème interne ci.
Yan xeetu problème?
Non, xamul tax mu nekk problème interne, parce que bu ñu nee liste bi juróom-ñaari nit la war a doon. Ñu ne juróom-ñaari nit yi, il faut mu am mu respecter la parité. Parité bi nag, am naa lu ma ci xalaat, man sama position la. Parité, Sénégal rek laa gis parité di éliminer ay liste, parce que parité.
Bu dee loi bi moo ko wax.
Parité, non, Waaw, dama ne mais parité mënuñu, parité ëppul importance la participation à une élection de façon démocratique.
pexe amul.
Démocratie moo ëpp importance loolu. C'est-à-dire que ça, parité, li ñu ci bëgg rek mooy l'esprit, c'est-à-dire ñu bañ a boddi jigéen ñi, bañ a boddi góor ñi, ñu fexe ba ñaari sexe yi ñu yem.
Yaa ngi remettre en question.
Voilà, donc man li ma bëgg a wax, li ma man awma problème ci loolu, man j'assume mes positions.
Àndoo ci Àndoo ci parité?
Xam nga lu ma gëm? Non, du ànduma ci. Xam nga lu ma gëm man? Xam nga lu ma gëm, Babacar? Démb dama benn femme bu ne ma: mais est-ce que ñun parité bi sax du dem ba yàqal ñu? Ma ne ko mën na nekk. Xamul tax? Parce que su fekkente ne dañ naan nañ teg góor teg jigéen, teg góor teg jigéen rek, teg ko de façon mécanique, man gëwuma loolu. Xam nga lu ma gëm, Babacar? Mooy ñuy wax ne képp ku ñuy jox ndombay tànk nag am compétence yi, na nga ko mérité. Bu dee 10 jigéen ñoo war a ne ci kanam parce que ñoo ëpp compétence, dañ leen teg ci kanam.
Loolu moo daan am avant parité te jigéen ñi daawul leen ci boole.
Waaw, mais loolu ñu bëri dañu xamul ne mi ngi soppeeku, parce que la tënkoon jigéen ñi ca jamono yooyu tënkatu leen. Autant pour nga doon gis ay femmes leaders ñuy am yenn, ñuy émerger di yegg ci yenn niveau yi, dafa jafe woon. Mais léegi réew moo mënti dem ci àdduna bi, dañuy am ay femmes leaders yoo xam dañu taxaw am seen i compétence. Te gis nga, dama la jox benn exemple. Lépp loo xam ne mi ngi am ci réew, yaa ngi koy xool ci tout tànk yi muy jóg. Gis nga, actuellement boo duggee dans nos écoles, les filles ñu ngi commencé di damer le pion aux hommes, aux garçons.
Surtout ci matière scientifique.
Waa, ci matière scientifique ak même parfois ci matière littéraire yi. Li may wax, jàngalekat ñu ngi may seetaan, ñu ngi damer le pion aux garçons. Qu'est-ce que ça signifie? Mooy soo defee ay projections dans les années qui viennent, mun nañoo dem ba jigéen ñi, parité bi di nekk un handicap pour ñoom.
Góor ñi di laaj parité sax.
Voilà, ba góor ñi mujj di laaj parité. Moo tax man la man gëwuma parité. Xam nga lu ma gëm man?
Ñi ngi sori sunu coowal liste Dakar beeg Taxawu Sénégal.
Waaw, dama doon ñëw di net di la wax ne bu dee dañ ne juróom-ñaari nit la war a doon, pour respecter parité bi dafa war am ñetti góor ak ñeenti jigéen, wala ñeenti jigéen ak ñetti góor pour mu mën a respecter la parité. Man li ma mënta gëm mooy ñu ñëw naan danoo juum. Juum mënta am. Pourquoi? Xam nga tax juum mënta am?
Pour yow erreur, juum am juum?
Non, juum amul. Lépp lu am ci tayif lay doon.
Ah bon?
Maanaam par rapport à une stratégie.
Am nga ci ay takk yu wër?
Non, amul ay takk yu wër. C'est-à-dire xam nga nit bu fekkente ni, Babacar, da nga yàgg bokk ci élection, yàgg a nekk mandataire, wala nga yàgg dugg ci ay kuréel di xëccoo ay parti et cetera, da ngay xam ne quand même Sénégal nag, depuis ñu appliqué parité bi, mais benn góor benn jigéen la bu impairé.
Ci gàttal, Dame Mbodj.
Donc li ñu gëm.
Ci gàttal, li nga gëm mooy, li nga gëm, parce que nee nga da ngay assumer ses positions.
Man samay position.
Li nga gëm mooy Khalifa Sall moo sacrifié Barthélémy Dias.
Non, xam nga li ma gëm mooy c'est un problème interne à Taxawu Sénégal, parce que ñoom seen biir, ñoom seen ñetti nit moo am problème. Xam nga tax mu am problème ñoom ñett seen biir? Parce que juróom-ñaar yi nii la tëddee. Dañ ni juróom-ñaar yi au départ, avant ñuy ubbeeku ci wàllu, avant ñuy ubbeeku ci wàllu Sénégal, juróom-ñaar yi xam nga nan la tëddee woon? Dañ ni na Pastef jël ñett yi, PUR jël benn muy ñeent, Taxawu Sénégal jël ñett yi muy sept. Donc Pastef ñett, Taxawu Sénégal ñett, PUR benn, muy juróom-ñaar. Léegi PUR kon moom dafa garder bosam te joxe na jigéen moom PUR, parce que joxe jigéen bi moo jafe. Parce que parti yi ñi ci gën a fës actuellement ci politique bi, ñoom ñëpp dañ la koy wax, dañ naan la parité bi liy jafe-jafe bi du jigéen ñi, mais góor ñi ñoo majoritaire ci ñi nga xam ñoom la ñu yaakaar ne war nañ leen a tànn. Kon bu ñuy tànn ci góor ñi lañu am problème, dañoo am problème ci góor. Parti boo jox pour dugal jigéen moom foofu lay amee problème, parce que ay góor la am ñu mu bëgg a dugal. Léegi donc loolu bi mu amee, léegi waa Pastef bi ñuy ubbeeku ci wàllu, ñoom ñu d'accord a wàññi benn. Pastef ne d'accord na wàññi benn, mu dese ko ñaar. Ñaar yi ko dese, joxe na benn góor ak benn jigéen. Léegi nag kon léegi ban problème am? Mooy Pastef jox na góor ak jigéen. Léegi waa wàllu jox nañ leen benn, ñu ne ñoom comme benn lañ leen jox, ñoom góor la ñuy joxe, ñoom it ñu joxe góor. Maintenant nag donc Taxawu Sénégal am problème, parce que ñett ñi mu yore foog kenn nekk ci jigéen. Léegi nag comme foog kenn nekk ci jigéen, Mais loolu mooy jafe-jafe bi ñu am. Léegi nag ñoom ñu ne ñett ñëpp la ñuy dugal, di ci waxtaan ak Wallu pour Wallu teggi góor bi mu teg pour dugal jigéen. Ñoom ñu ne mun ñu dugal jigéen, góor lañ mën dugal. Léegi nag ci bii coo mbaaloo boobu lañ dem ba ca dernière minute ba ñu doog a décider dindi kenn ki nga xam si moom mooy le Pala Sambla de Point E. Donc léegi nag malheureusement booba nag booba Booba bay wéyul mbuus sax, mais peut-être dans la précipitation.
bay bay mbuus.
Mais lu fi jaroon ci ay góor laay dugal, jigéen laay dugal, ñu nekk fa di xëccoo bañ invalider juróom-ñaar yëpp. Léegi nag loolu ña ko andi du keneen ku dul waa Taxawu Sénégal. Loolu moo tax ma ni ñoom ñoo am jafe-jafe seen biir. Donc loolu mooy dëgg, parce que loolu mooy fee yi, parce que ñeneen ñi dañoo joxe la ñu waroon a joxe.
Ousmane Sonko, li nga wax safaan gi la wax, nee na Khalifa Sall du ci dara ci li xew.
Non, xam nga man samay position laa am. Xam nga ñun li ñu gëm mooy Ousmane Sonko, c'est le leader incontestable, incontestable et incontesté de la coalition.
Dafa loolu foo ko teg?
Mais parce que mooy leader charismatique bi. Xam nga mbir mi du yow yaay jiite, mais ki nga xam ne moo ëpp envergure, moom moo mën a drainer les foules, moom moo mën a andi électeurs yi. Moo tax sax d'ailleurs ñu def ko liste nationale. Xam nga bu gis nga buñ naxante, gis nga Babacar.
Déet, Khalifa kat Khalifa kat li ko yoon tënk ci ay dossier tribunal am, xam naa moo tax bokkul ci élection yi, bañ rek li ko daloon ci élection présidentielle dal ko.
ñëpp ñu tolloo. Waaw. Xam nga lu ma gëm?
Waaye këyitam matoon itam, xam nga foofu xëccoo ba dana tar digg mag Sonko.
Non, Yaakaaruma ko. Xam nga lu ma gëm? Mooy ku nekk ak li la Yàlla may. Li Yàlla def mooy Yewwi Askan Wi, leader bi nga xam ni région boo dem boo fa ànd ak moom am chance su gagné mooy Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla dogal. C'est-à-dire que loolu man même bu ma ko contesté mooy dëgg. Xam nga wax dëgg boo ko waxee nii dañ naan non et cetera. Man damay wax dëgg gi ni ma ko war a waxee nag, war du wax ji, mais nag li ma la wax nii mooy dëgg. Gis nga la coalition.
Daam, wax dëgg Yàlla Sonko saf yonent.
Dama ne Dama ne la non, waa loolu sa xalaat la. Xam nga man yonent saa sam rek laa gëm ni ñun moom mooy sunu royukaay. Nekkun ci mbirum diine, ñoo ngi ci mbirum àdduna. Ku nekk day wax li nga gëm, mais mbirum yonent ak mbirum Yàlla dugaluñ ko ci lii, parce que man kenn du sama yonent. Man amul kenn, maa ngi moom ñoo bokk université bu ñu jàngee. Maa ngi moom maa ko daan jiite université, parce que man ba may nekk université, j'étais un dirigeant. Yaa ngi may dégg? Maa ko fa jiitu, diplôme ba mu fa am laa fa am. Day liggéey ci fonction publique, ñu jaay ko ci doole, dàq ko, man ma continuer di liggéey ci fonction publique. Mais ci politique moom la Yàlla may mu am dayo bi mu am ci politique. Man politique gu ma, mais je suis dans la société civile. Mais aujourd'hui même su ma doon politique, ci ki kàttanu Yàlla, ki nga xam ni moom la Yàlla seppi dugal ko ci xolu Sénégalais yi actuellement, mu neex mu naqari, ba ñoo xam ne buñ tuddee turam ñuy répp réppi, mooy Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla dogal. Léegi nag man nangu loolu. Est-ce que nangu loolu ça veut dire que man dama ko considérer comme un super homme? Non, c'est-à-dire que loolu la Yàlla dogal.
Société civile bi nga bokk, démb dégg nañ leen mu leen di attaqué itam, ne dañuy seetaan, dañuy faral nguur geeg ñoom seen. Loolu itam noo ko jàngatee, wala loolu itam d'accord nga ci ak moom?
Non, loolu maa ko njëkk a wax. La.